Seetaan Bambey 24 ba tey, ñu ngi fii ci préfecture bu Bambey. Ñu gis ki nga xam ne moom moo jiite liste coalition Benno Bokk Yaakaar daal di ci département bi, muy Babacar Ndiaye, daal di génn. Ñu dajeek moom ci buntu préfecture bi. Babacar, nuyu nañ la.
Jërëjëf sëñ Malick, maa ngi nuyu mbokki waa Bambey 24 yëpp, di leen wax ne man la Babacar Ndiaye, tête de liste bu coalition Benno Bokk Yaakaar fii ci département de Bambey.
Mbir mi yàggoon na boobu ba tey ñu ngi def dépôt yi, tey ngeen ñëw déposé. Nan la procédure bi demee?
Waaw, xam nga mbirum élection moom, ñëpp xam nañ ni yombul. Élection à tous les niveaux yombul, rawatina nag élection locale, élection départementale wala élection municipale. Ñun nag Yàlla def ñu jiite élection départementale bi. Yombul woon parce que nag da ngay il faut que d'abord nga constituer benn liste conseiller, respecter aussi li nga xam ne loolu la la yoon wax, parce que boo ko respecté wul aussi dafay nekk ay objet de rejet. Ça n'a pas été facile, mais quand même on a maanaam yombutoon, waaye Yàlla dogal na def nañ lépp niñ ko war a ni ko yoon santaane ak ni ko yoon bëggee.
Def ngeen yëpp ni ko yoon bëggee. Ñu gis ne fi mu nekk nii gox-goxaat lañ wax ci biir gox bi, département bi. Est-ce que amaat ngeen ci yeneen alliés yoo xam ne yu bees la?
Waaw, ci biir gox bi, xam nga ñun moom jàpp nañ ne askan wi mooy suñu allié, suñu allié naturel. Te jàpp nañ ne aussi tamit la coalition Benno Bokk Yaakaar est assez représentatif, maanaam am na li nga xam ne moom la war a am ci kattan ak ci doole ba war a mën a dem ci élection yi ak xel mu dal.
Ñu gis ne yéen a yi nekk majorité présidentielle fi mu nekk nii. Est-ce que ci communes yi yëpp yi nekk ci biir département bi am ngeen fi ay représentants?
Effectivement, on est présent dans les 13 collectivités, muy les 12 communes du département et le département lui-même. Donc teew nañu fépp te am nañ fa ay tête de liste yoo xamante ni aussi am nañ ci ñoom yaakaar.
Gis nañ ne dépôt yi am na dal, candidat yi yëpp daje nañ fi, ñuy kaf ak ree. Mu mel ni Bambey ci jàmm googu lañ ko baaxoo xamee. Nan lan ngay lancer appel ci fi ñu jëm, moom moo nekk échéance yi, ndaxte jàmm ji moom dara dàqu ko?
Waaw, xam nga fii boo xoolee, sëñ Malick, d'abord man ñi ma fekk ci biir, ñi nga xam ne tey ñooy samay nattangoo, moo war a seq ak ñoom département bi, ndax du doon lu ñuy xëccoo sax, ndax ñun ñëpp ku ci nekk da nga am yéene pour liggéeyal askan bi. Donc jàpp naa ne du yéene ku ci nekk rek sa xol ngay jàpp naa du xëccoo, ku ci nekk rek sa yéene ngay demee. Te it dañ di benn, parce que Bambey ñëpp benn lañu. Tey bi ma génnee, bi ma ñëwee fekk samay mag ak samay ñoom ñëpp samay mag lañ, vraiment dama leen nuyu ñoom ñëpp. Vraiment bi ma déposé aussi ba génn, ñu souhaité ma bonne chance, man aussi ma souhaité leen bonne chance. Xam nga loolu jàmm la te dara dàq ko. Te jàmm jooju nag, je pense que ni ñu ko commencé noonu lay continuer, comme ni mu commencé noonu lay àggee, parce que ci loolu la ñu yàgg a nekk. Parce que tey jii candidat yi nga xam ne ñoo nekk ci benn ci département bi, ku ma ci jël rek am naa benn relation man personnel bu ma am ak yow. Donc te relation boobu ak lu jafe-jafe mënoon am, mën naa ko utiliser pour fay jafe-jafe ba am.
Gis nañu aussi am na ay frustration, donc ginnaaw bañ la tabee ngi nga nekk tête de liste départementale, donc loolu aussi loo si wax?
Waaw, man bu ñu waxee frustration daf may jaaxal. Frustration amu ci, en tout cas pour ce qui concerne le département de Bambey. Je peux dire sur les 12 communes gisuma ci benn frustration. Également sur l'ensemble des membres de la coalition aussi gisuma ci benn frustration, parce que gisuma benn parti boo xam te ni da nga teew ci coalition bi te investir ñu sa nit ci biir liste bi nga xam ne moom lañ doon defar. Déedéet, xam nga Pape Diouf, li mu def du frustration te duñ ko mës a jàppe frustration, parce que moom suñu mag la, suñu doyen la. Te li nga xam ne aussi moom la def te yaakaar naa ne yéen a ko doon jël te dégg ngeen baax li mu wax, mooy bis bu gisee ne am na benn kayit bu jóge ci kaw bu koy wax ni candidat Benno Bokk Yaakaar tànn na candidat, dina arrange, dina rangé wu ci ginnaaw candidat boobu, te dina wax fépp ci Sénégal aussi, fépp foo xam te ni membre MDR daf fa nekk, dina ko jox ndigal pour mu votel la liste Benno Bokk Yaakaar. Donc frustration amu fa.